Ngi rek ci biir foire bi de ba tey ñu ngi génn ci ruq yeeg ruqaat yi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waaw, ginnaaw ba ma nuyoo, tur bi ak sant bi.
Cheikh Dieng, waa Biscuiterie DIMBAYA.
Bëggoon nañu xam lan mooy sa teewaay tey fii ci foire bi.
Bon, ñun dañu exposé, ñun société la ñu sénégalaise spécialisée ci fabrication biscuit local, comme on dit.
Waaw, mais bëggoon nañu nga leeral ñu. Ban?
Bon, dañ fi nekk pour exposer, pour wane suñuy produits et éventuellement avoir des contacts et des partenaires.
Waaw. Macha Allah, am na solo. Lan ngay jàllale ak loo bëgg askan wi xam ko tamit, mu nga ko lancé wala appel nga kii Yàlla ba.
Waaw, xam nga ñun dañu nekk di commercialiser deux types de biscuits. Donc biscuit premium ak biscuit poncé. Bon, biscuit premium bi dafa nekk biscuit bu croustillant ci emballage boo xam ne vraiment conditionnement bu 100 francs, cherul, ak biscuit poncé chocolat, donc 50 francs lay jar, c'est à la portée de tout le monde. Te y a moins de sucre, donc c'est bon pour les adultes ak les personnes âgées.
Waaw, ba tey rek loolu mooy sell na, wóor na, macha Allah, am na solo. Lan ngay lancé askan wi ak lan ngay tëjee?
Bon, pour ñu favoriser consommation locale, comme nii rek fexe booster vraiment consommation locale bi, comme ça muy njëriñu ñëpp daal, askan bi yëpp vraiment.
Lan ngay tàggatoo kon? Am na solo.
Waaw, waaw.
Waaw, li ngay tàggatoo am na solo, macha Allah.
Bien.